Si au maanaam toutefois ñu interdire Ousmane Sonko mu nekk candidat, yan conséquences nga jàpp ni dina war a mun a am?
Waa nel astafurlah, li nga wax noonu dinaan buñ
Ah, kon astafurlah.
Voilà, merci beaucoup. Loolu bu amee, parce que lu mu mun a indi, man daal def naa sama ñaan ba pare. Mooy buñ ko invalider, maanaam buñ prononcé juge bi ne Ousmane Sonko condamné nañ ko plus de 2 mois.
Maanaam lu koy tere bokk rek yow.
Voilà, lu koy tere bokk. Balaa moo wàcc ci siège bi di ñibbi. Yàlla na Sénégal ñëpp a dee.
Déet waaye déet, bul dugg yow kay, dee yow kay, yow yàlla nga dee rek, bu ñu ñaanal ñu ñëpp dee.
En commençant par yéen ñi ci plateau bi, parce que amoo leen droit toog ci plateau bi, da ngeen war a wàcc ci mbedd mi.
Waaw, loolu dinañ ko def boobaa, mais bu ñu ñaanal dee, Moussa.
Ñëpp kay.
Ah déet Moussa nag, déedéet, dee bi nag bu ko généraliser, yow particulariser ko rek.
Déedéet.